Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221. Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Jërë ngeen jëf ci ànd bi ak topp bi nga xamante ne rek ci nag ñu koy topp ci site internet bi di Buzz Actu 221. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañ koy du rek wàllum pétrole ak gaz. Kii di maître Moussa Diop nag daal dinay kaasal rek ñi nga xamante ne rek ñoom ñooy nappkat yi fekk baax ci diwaan bu Saint-Louis. Kii di maître Moussa Diop nag daal dinay yëkkati kàddoom, nee na parti Sénégal Debout ma ngay daal di woote rek état bu Sénégal nag mu daal di àddu rek ci yëf yi, ndaxte nag lépp loo xamante ne rek day indi koom-koom ci projet gazier bi nga xamante ne rek moom moo nekk ci waaxi Saint-Louis yi, accès bi nga xamante ne daal nañu koy tere nag ñii di nappkat yi, nekk na mbir moo xamante ne rek faw ñu xoolaat ko. Kii di Jatara mi nga xamante ne rek daal nay gis ne rek yëf yi daal dañ ko daal di def rek ngir nag nappkat yi faree ci boobule nappkat ya faree ca boobule dëkk nag ci wàllum koppar gi nga xamante ne rek ñu ngi koy indi ci seen région. Ci ab communiqué nag, parti Sénégal Debout SD te nga xamante ne rek kii di Moussa Diop moom moo ko daal di jiite rek, ma ngay daal di dankaafu rek ñi nga xamante ne ñoom ñooy nguur gi, ñu daal di defar renégociation contrat yi. Bu ko defee rek ñu mën a amal ab waxtaan bu mucc ayib, jarale ko ci parti yi nga xamante ne rek ñoom ñooy partie prenante yi, xool rek naka la ñuy def rek ba daal di am ba naka la ñuy def rek ba daal di saafara nag jafe-jafe yi nga xamante ne rek daat nañu koy dund, rawatina nag bëgg-bëggu nappkat yi faree ca diwaan bu Saint-Louis, fexe rek ba garder nag suñu alam, rawatina nag objectif économique bi nga xamante ne rek mu ngi koy indi ci réew mi. Ci situation bu nu mel nag, Sénégal Debout ña ngay daal di sàkku ci état bu Sénégal mu daal di intervenir ci nu mu gën a gaawee. Digge yi nga xamante ne rek digge woon na ko nag ca Kosmos Energy, Petrosen ak BP, mu daal di respecté nag ay engagement nekk kat bi nga xamante ne rek bëral nañ ko ci ab document. Ba tey bu ñu sukkandikoo rek ci président parti SD, état ci jëmmi boppam rek dafa daal di war a jëfee nag li nga xamante ne rek moom mooy application stricte bu loi bi nga xamante ne dafa daal di exiger ñu daal di nag jox ndàmpaay boobu le communiqué communauté nga xamante ne rek dafa daal di impacté wu directement ci yëf yi laata début exploitation site bu nu mel nag. Mu nekk mbir moo xamante ne rek mënta xaar. Nee na nag yëf yi dafa daal di affecté directement ñi nga xamante ne rek ñoom ñooy ay njaboot yu bare bari nga xamante ne rek seen yaakaar yëpp ci napp mi nag lañ ko daal di wékk woon ngir nag mën a am rek lu ñu yóbbu seen kër. Kii di maître Moussa Diop daal nay souligner nag conscience ak impact négatif bi nga xamante ne rek napp bi nag mën na ko am bu fekkee ne rek depuis lancement boobu les projets ñu duppee Grande Tortue Ahmeyim, mu nekk GTA, ak entreprise BP, Petrosen ak Kosmos Energy mi nga xamante ne rek ña ngay gën a yokk, waaye nag lañ leen digge woon ba nëga ni rek amul leen loo xamante ne rek def nañ ko ca. Rawatina nag la ñu diggoon nappkat ya nekk ca diwaan bu Saint-Louis nga xamante ne rek BP bi ci jëmi boppam dafa daal di woon engagé wu ngir installé lu toll ci 10 récif artificiel ak ñaar, ba nëga ni rek am na ci yu bari yoo xamante ne rek kenn càmbaragul ko. Mu nekk nag mbir moo xamante ne rek daal dinay laaj révision yu bëree bari, rawatina nag ñu xool lekk yëf yi naka lañ koy doxalee. Waaye dañ daal dinañu gis ne rek benn kese rek moom moo fa daal di nekk, maanaam benn récif artificiel kese moo fa nekk, te mbir mu nu mel nag amul benn yoon ab transparence ci délai exécution yi. Bu nekk comportement boo xamante ne rek dafay daal di wane ne dañoo daal di sàggane engagement yi nga xamante ne rek jëloon nañ ko ak sañ-sañu askan way yeewoo ca diwaan ba. Ginnaaw bu ñu gisee ne rek boobu les documents ñu ngi ci daal di fasaloon seen jafe-jafe yi nga xamante ne rek, waaye nag daal di woon nañ am ay dige yoo xamante ne rek dugay toy xepp la, te bu nekk ni rek kenn respecté wul ko, rawatina loi sénégalaise. SD ma ngay yaakaar nag que ne engagement yi nga xamante ne rek daal di woon nañ koy jël nag jaarale ko ci compagnie pétrolière yi nag, faw rek ñu daal di wéyal installation récif artificiel, bu ko defee rek ñu mën a compenser yenn jafe-jafe yi nga xamante ne rek ña fa nekk nag ñu ngi koy dund, rawatina nag ci zone de pêche bi nga xamante ne rek ay milliers njaboot ñoom ñoo fay dem rek ngir daan fa seen doole. Nee na nag ñu ngay sàkku rek ci yooyu les engagement ñu daal di koy respecté ca na mu gën a gaawee.